Sama nekkuma ak sama xel, mais maa ngi ne ànd ak sama sago, nekk sama xel. Lépp lu may def xam naa ko, lépp lu mu def xam naa ko. Sama papa, sama papa la. Àdduna lu neex ba du nekk sama papa, ndax Jaawara la sant, ma sant Jaawara. Àdduna mënul neex a neex ne ba du ma sant Jaawara. Mais dafa am loo xam ne nit ku nekk gor la. Te gor gu nekk gor moo koy gor. Comme ko def ne man gor laa, moom affaire gor la daw sama yaram, la ma jàngal. Affaire gor boobu loolu laay dawalee ba léegi. Fii presque ban heure ña ay 13 ans, nee na moom 15 ans laa fi ñëw. Man ba may ñëw fii 2008 laa ñëw fii. 2008 ba 2020, ba 2020 ñaata at la. Ba ma ñëwee sama bàjjen daf ne ma carrément, su ma won carrément ne ki yow nu ma la jàppee sa doom, sama doom noonu laa la jàppee. Tey su ma jotee woon a doomam ji muy wax noonu, Yàlla rek moo ma tiim de, ku dee ak sa bàmmeel.
Kon daal sa bàjjen dalaa toppatoo comme ni muy toppatoo doomam.
Sama bàjjen toppatoo na ma comme ni muy toppatoo doomam, def na ma nu muy def doomam, fi ma teg tegul fa doomam. Lu tax ma bëgg ko, lu tax ma jàpp ko, man maa ko xam.
Lan mooy yàq sa diggante sa bàjjen ak sa papa ko?
Mooy sama sëy bi moo tax mu yàqu. Li tas sama sëy bi mooy.
Loo gis ci sa portable jëkkër?
Dama may ëmb sama doom bi am ay 4 mois. Dama daan tëdd ba xaaju guddi, 3 heures du matin, téléphone bi di woote, di sonné, di sonné, di woote, di sonné. Ma ne ko yow kat moo lay woo? Jigéen bi muy waxal noonu di photo taatu nee mi di ko envoyé, fekk xale bu jigéen bi mu ngi mooy wax ak moom téléphone. Ñii dem loolu di dem loolu ba benn jour ma ne ko am ma sa téléphone ma woote. Mu abal ma téléphone ma woote, ma gis photo xale jigéen yëpp muy def taatu neen. Xëy na moom xaalis lay lijjanti, mais man sama bonheur laay wut, laay lijjanti ba pare.
Papa moom dafa laa maye woon, dalaa bëgg a nanguwaat, maanaam li mu bëgg mooy nga génn kër googu ñibbisiwaat ci.
Man nee naa ko amul problème, bu dee kër gi dong pour moom, moom li muy gëmloo àdduna ne ma dañ maa dëj fii, dañ maa sëriñtu ba mënu maa, xaw ma lu may def, xaw ma lu may lijjanti, xaw ma leen, kenn dëjul ma, kenn sëriñtuwu ma, lu may def maa ànd naa sama sago. Lépp lu ma def man xam naa ko, lépp lu may def ànd naa sama sago. Xam nga Ndoye Bane, dinaa génn foofu de, loolu du dara si man, mais su ma génnee moom lu mu bëgg ma def ko du ma fa def, ndax du ma delluwaat si fu mu bëgg. Këram gu mu ne naa fa delluwaat, du ma fa delluwaat.
Këram gan la noonu?
Kaarang bi mu ne naa fi delluwaat.
Kaarang mooy seen dëkk.
Waaw.
Mooy seen dëkk yéen.
Waaw.
Fa la sa yaay dëkk.
Waaw.
Fa la sa papa dëkk.
Waaw.
Waaw, noo mën a bañ a fu sa ndey ak sa waajur dëkk nag yow itam?
Waaw kay, kenn du bañ fu sa yaay dëkk, fu sa baay dëkk. Waaye nu mu doxaleeg man moo tax, ndax doom nawle la.
Nu mu doxaleeg yow?
Bi ma divorcé dama ko woo téléphone ne ko papa naa, ma ne ko divorcé naa, bagage yi nag yooyu, mu ne ma demal sa kër papa, sa kër bàjjen, foofu laa la tegal, demal toog fa. Ma toog fa parce que sama jëkkër lim toog dafa ñëw carrément ne li tax divorce bi ñëw, dafa woo sama papa, dafa woo bàjjen, ñëw ba sama bàjjen ne ko carrément, mu ne ko carrément dama war a ànd ak, ba muy ànd ak moom li ma amoon yëpp dafa wàññeeku. Moom sama jëkkër bi ne sama bàjjen, parce que dafa mel ni nga jël boyal xalu safara ba mu boy, nga jël ndox fay ko si, nee na noonu lay mel, heure bu taalee man ma fay.
Da ngaa aay gaaf daal loolu.
Waaw kay, waaw kay, waru koo jëlal fa naan li mu wax ànd naa si, sëyloowul ko man su may sëy.
C'est que coow li man li mu coow li li muy bari bari yëpp soxna si, bañ la joxee, nin la takkee, bi nga tasee, yooyu yëpp dama ciy déggul sa yaay. Yow xanaa amoo yaay?
Waaw, man sama yaay, sama papa musul koo boole ci samay mbir. Loolay coow li. Tey moom lu sama yaay war a wax tey moom moo koy wax. Sama kër bàjjen moo ma gënal nekk fee, nekk sama kër papa, parce que sama bàjjen li ma jiñ ngor tiraanga bu ma jiñ ngor keroog ba may am doom métti woon na trop, mais bu moom la laa fu ma tourné moom laa doon gis. Fu ma tourné rek su ma jooyee mu jooy ci sama côté, su ma gañee mu gañee sama côté. Man lu tax ma téye ko man maa ko xam. Tey bu deewoon tey, ñaanu ma ko Yàlla de, sama bàjjen boobu bu deewoon tey, ñu mu yorel bor maa ko xam, lu nekk ci poosam maa ko xam, ñu ko ñu war a lii man maa ko xam. Ku dee ak sa bàmmeel, musul maa jox na ma sangul, musul maa jox na ma raayal, musul maa jox na ma diwul.
Dalaa ci ngor.
Ngor, man li tax ma jàpp ko ngor moo tax ma jàpp ko, Yàlla mu ñuy tiim xam ne ngor moo tax ma jàpp. Mais noonu war lay niroo te man gor laa Ndoye Bane, du ma jaam. Ñaanu ma Yàlla war sama bàjjen.
Léegi noonu léegi yow nooy def nag léegi?
Bu soobee Yàlla dinaa génn wan ko ne kaan, mais moom fu mu bëgg ma dem fa du ma fa dem.
Xam nga dafa am ñoo xam dañuy jógee dëkk ba ñëw Ndakaaru ut yeneen papa, ut yeneen yaay, ut yeneen i bàjj.
Loolu nag dëkkal na ko sama noppi ne damaa wut beneen yaay, wut beneen baay. Bu fekkoon dama wut beneen yaay, wut beneen baay, konoon fu ma teg du ma fi dem.
Xale bu jigéen mooy wax ni.
Mooy gis nga photo yi xale bi.
Dama ko yónnee.
Yónnee naa ko xale bi day ku ko yóbbu de su demee da koo neex rek.
Ak non, kii du xale, kii magum jëmm la. Bu dee bu muy am 13 ans, bi muy am 15 ans la ñëw kër bàjjenam ba mel nii mu mel, kii ku ko xool xam ni ñu ngi koy teg fi ñu ko war a teg quand même.
Kenn sàgganewu ko.
Toppatoo nañ ko, donc nañu waxtaan rek, nañu waxtaan rek.
Ah, doy na waar de, kenn sàgganewu ko de moom.
Nañu waxtaan rek.
Yéeme na de, Njaay. Yaa yéeme na lool.
Nañu waxtaan rek.
Yéeme na lool.
C'est que gis nga problème mu ay famille ak ay problème mu ay kër ak yooyu, ñëpp lu baax lañ ci bëgg, donc nañu toog ñu waxtaan seen biir.
Amee dëgg nag du rombi nopp, na dellu kër baayam comme baayam a ko joxe woon. Soxlawaat ko. Na dem foofu.
Woon nañ bàyyam ne ko pour na ñëw ko jël si.
Woo nañ bàyyam pour mu ñëw, mais démb ñëw xaar nañ ko ba presque ay 22 heures ñëwul. Mu mujj di ko woo jot boor.
Mais moom nee na du demaat kër baayam moom.
Waaw, nee na moom fokk ba bàyyam ba koy delloo, su fekkee da ko nar a delloo Kaarang du dem, parce que def fa dara, parce que ay rakkam a ngi fii Ndakaaru di liggéey.
Est-ce que xam nga gëm naa ne bu ñu demoon ci yoon papa ji la ñuy wax mu bàyyi ko.
Waaw, parce que majeur la. Majeur la, magum jëmm la de.
Fi mu nekkee nag diine culture. Bon, diine sax wóoruma, mais culture maanaam ñun lu ñu baaxoo. Moo ko mën a yóbbu ca kër ga. Muy gone day dégg ndigal. Nit amul lu ëppul ay waajuram yooyu daal boo ko ca jaaree. Xëy na mën nañ ko wax ba mu dem. Mais bu dee ci wàllu yoon moom, kii xam na xàmmee.
Doy na waar.
Nan doxal.
Njaay.
Ban.
Kii benn maire la. Waaye ba muy nekk gone dañ ko joxoon tantam. Tantam ji yor ko, yar ko yar bu bon boo xam ni ca lañ ko mujj ja violé ko. Ba mu génnee ci viol yooyu fexe ba rëcc ci këram seen kër ca viol boobu ba mu jëccee jëlee ëmb ba am ci doom. Mujj génn ga nag amatu fu mu taxaw. Mu daw dem Mauritanie, mais avant muy dem Mauritanie fii moom dafa nekkoon ci dëkk bi rek, ku ko ree ree ju neex rek mun la kaay jël. Ku ko ree Ablaye Diouf su ko rombee ree ju neex mun ko fabal.
Mais lu waral loolu?
Di joxe gratuitement ngénte tubaab.
Waaw, mais non, lu ko waral?
Parce que nee na moom jàpp na ni viol bi la ak lu ko tantaam def. Mu jóge fii daw Sénégal gi dem Mauritanie.
Nga ni baan ku ko romb ree ko ree ju neex.
Gratuitement. Di ko maye. Waaye man fii li ma gën a ree.
Ngénte tubaab daal.
Ngénte tubaab léegi nag ndaw si ab maire la. Waaye ci biir wax ji sax da nga.
Boo ko rombee rek yow nekk nga ci sa ba daxal ma daal.
Waaw, mu ne ma mu Mu ne man sax seen morom laa.
Say yëf di màjji màjji.
65 laa judd. Man xam naa ne Mouhamed Ndiaye ngay war a.
Kan la wax 60 mu ne kan la nekk moromam?
Déglu.
Ay ci.
Ma doon faj daal, man faj bi maa sonn, dama feebar. Ah, te feebar bi ma feebar li ma ko yóbbee mooy loo xamante ne mënuma ko wax kenn, ay mënuma ko wax kenn, Mamadou Ndoye Bane, mënuma ko wax kenn, amul kenn ku ma ko mën a wax. Te toujours maa ngi leen di déglu ci rajo bi, ngeen di dimbali ay nit, di jàppale ay nit. Ay waay, dimbali leen ma ci dëkk bi laa dëkk, Sénégal laa dëkk. Ay waay, sarax leen ma ngir Yàlla. Feebar bi ma feebar dañ maa violé woon bu yàgg, loolu yàgg na, yàgg na trop. Violé nag moom dëgg Yàlla xam na ko, sama tante laa nekkoon, moo ma yar, yor ma yar bu metti, yar bu méttee méttee métti, lu ne daj naa ko fa, lu ne daj naa ko fa, yar bu méttee méttee métti, yar bu métti boo xam ne métti bi foo ko takk weesu na ko, foo ko takk rek weesu na ko. Mënuma laa expliquer ni mu nekkoon foofu, métti gi mu métti ba nga xamante ne lépp loo ma sa dal wala lu ma mën a dal duma ko ñemee wax, ndax ragaloon naa ko ragal goo xamante ne yóbbu sama fit, yóbbu sama fit goo xamante ne lépp lu ma mën a dal fu mu mën a jaar duma ko ñemee wax. Daaw ma sax toog ak moom, toog nii ma toog nii sax daawul am. Liggéey lu metti, wax ju ñaaw, wax ju bon ak liggéey. Yat waa ngi tege, liggéey baa ngi tege, liggéey mbaa nga dóor bu mu bëgg a dee nga teg. Léegi nag affaire de viol boobu ba nag ni mënu ma ne kii moo ma ko def wala kaa moo ma ko def. Ma nekk ci noonu, ah, nekk noonu, góor ñi di ma kële kële, góor ñi di ma fowe, ah, góor ñi di ma fowe te man comprendre ma, booba xale la. Affaire boobu continué ci man, ma nekk góor ñi, affaire boobu continué ci man, bu ma nekk ma bu jëm ba Yàlla def ma am ci doom. Dem naa ba am 7 weer ci laay soog a dem hôpital visite. Ma dem hôpital ñu boole maag doomu wujjam. Ma demee ñu gis ma, ñu visité daal ne kii dañ koy téye, ñu téye nañ fi 4 fan xaw ma 5 fan yoo xam ne mënuma dara. Waaw, sage-femme bi ma doon visite daa am lu mu gis, daa xam naa ci affaire bi nit ñi, mu daal ne sama mag bi ma àndaloon kii nañ ko ñu koy téye. Bi ma téye ma am fa 4 fan xaw ma 5 fan. Ñu woo sama yaay, sama yaay ñëw, ñu nekk hôpital. Bi ma amee génnee, bi ma génnee, ah, léegi nag ñu indi benn paa mu ma doon mocc ak dama kii. Paa bi nag daal ne sama yaay kii dama ko jël yóbbu ko sa wet toppatoo ko, boo ko deful lu baax. Ba Yàlla def ma tane ba ne ma amee doom, doom jooju nag maa mujjee fippu nag, ba fippoo daw ñëw ak sama doom, sama yaay Ne leen nag dee bakkan bi, waaye dootuma dellu. Ñu wax dem ko dikk si man la bala maa nar a delloo topp sama njël ma delloo ci mukk laay umbi ci kër googu. Ah, léegi nag biir doom jooju, doom ji màgg, doom ji di màgg, doom ji bu amee 7 at mu jóge fi dem Mauritanie nekk fa. Mais bi mu demee Mauritanie tamit loolu laa fa nekk, nekk fa, nekk fa lool. Mais affaire bi li ma ci nekk lépp, affaire bi daf may naqari, li ma metti, ma koy jooy guddi di jooy bëccëg. Xaw ma kenn ku ma ko mën a wax, xaw ma kenn ku ma ci mën a jàppale, ndax am na yoo xam ne soo ko waxee ñun dañ lay weer, yóbbu la foo nekkul. Te affaire bi metti na ma, mu nekk ci sama xol bi, ma koy xalaat guddi. Finalement bi ma demee nag ba xam ne ba dimbali ko nag, mu ne nag lii dañ ma ciy jóg wax ba xam lii lan la. Ma commencé dugg nag di seetlu ak di sangutu ak di seetlu. Fu ma seetloo nag ñu ne ma liggéey bi nga suulal la. Fu ma seetloo ñu ne ma dëddale lañ la def, dañ laa dëddaleeg nit ñi, dëddale la ak nit ñi, dañ laa suulal dara. Ba Yàlla def wax dëgg mu xaw a tane. Waaye man li ma ci gën a jaaxal, 2004, man maa ngi judd 65 laa judd, 1965 laa judd. Xam naa seen génération rek laay war a doon.
Waaw, moom Ndiaye xaw a maase.
Est-ce que magee ma koy weer sax?
Waaw. Jóge na fa.
En tout cas.
Ci la jóge fii dem Mauritanie. Defe ne affaire day dañ, mais ba mu demee Mauritanie.
Fa lay fi gën a wulee ñaay.
Bënn saan jógee. Waaw, wax waxu kii rek mu jox la boppam.
C'est ça.
Di ko def rek, di ko def rek, di ko def rek ba mujj ki.
Mais ba amaatu ci jeneen doom.
Amaat ju jeneen doom, ci la daw ñibbi si nag. Waaw, xam naa ni temps bi duñ ko fi may, mais pour nu fi mu nii daal feebar na. Nee na ma fi mu nii ku ma dimbali, ku ma ñaanal ak jour ko di ko faj, parce que xam na ni moom nekkul. Ñëw na ci rajo bi daaw ba ren ñu ngi fi jaabal te mag la.
Ak si quatre
Xam naa sama sikkim bii la gis, yaakaar ni man problème mu nit yi ma jël yenu moo tax sama man damaa judd rek bi daaw.
Mais 65 2020, c'est 55 ans, non?
Waaw.
Mais loolu bëriwul.
Ah, Yàlla ñu ko Yàlla may.
Oh yéen.
En tout cas, en tout cas.
Yàlla may.
Ful ko ngay wax.
Waaw.
En tout cas daal Yàlla na.
Kon yow amoo 55 ans?
Kan?
Yow.
Man nee nga Yàlla nañ ko Yàlla may. Ah waaw, Yàlla nañ ko Yàlla may.